Nga ko gisee. Les menaces à la liberté d'expression, n'est-ce pas? Donc on va parler du journalisme et de politique avec Demain c'est maintenant, Mamadou Ibra Kane.
Incha Allah dina am solo. Jërëjëf El Hadj Assane.
Penco gi tam dinaa ànd ak Alassane Samba Diop. Nga wëral ma Souleymane Niang, waaye tey moom dañuy waxtaanee métier mi, waaye nag li koy gën a taaral. Waaw, li koy gën a taaral.
Lu koy gën a taaral.
Ak mobiliser wu nag ngir xeex ak li Mu ngoog.
Face au monstre. Jërëjëf.
Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd beeg ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Bougane Gueye Dany ci garde à vue ginnaaw ba mu jano ak yoon démb lañu ko toppee wasaare xibaar yu wérul. Dina dal di jano tey ak procureur. Coalition Takku Wallu Sénégal jàppee koy tappalay neen ak jaay doole. Amnesty Sénégal moom ne dara soppikuwul ci réew mi ci lañu fi digge woon ci wàllu li nga xamante ni mooy changement systémique. Loi ya fi nekkoon cay rey liberté ñoo fi ne ba tey. Touba Mbacké ak waame gu métti ga fa woon, 11 ci junniy njaboot yu mu laal. Ci wàllu taxaw nag, dajale nañu 700 million ngir njaboot yi loru ci waame googe. Atum njàngam 2024 2025, ubbite gi ngir sëriñ si di jàngalekat yi, 3 fan ci weeru octobre bi lay doon, 7 fan ci weeru octobre ndongo yi topp ca. Démb ci conseil des ministres jibal nañ fa xalaat ak taxawal Conseil supérieur de l'éducation et de la formation. Aliou Ba moo ne ci technique bi, digital geeg may sambay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi fii ci Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Eli Mandour. Bougane Gueye Dany dina janoo tey ak procureur ginnaaw bi nga xamante ni toppee nañu ko démb lu jëm ci wàllu wasaare xibaar yu wérul. Moom jiital mouvement Gëm sa bopp, kon mu ngi ci garde bi jamono yi. Ay avocat nag jàppee wuñu yëf yi leen lu may ak coxor ak état, waaye amul lu fi jar téegi. Maître Amadou Sall, kenn ci ñoom, ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Li fi xew ñaawteef mënu ko wees. Premier ministre Ousmane Sonko ba muy wax d'ailleurs li Bougane wax, kenn xamul ndegam premier ministre moo wax wala ndegam politicien moo wax. Ndax premier ministre Sénégal taxaw Sénégal gépp di ko dégg, amul sañ-sañ taxaw ne président Macky Sall dafa fen. Ousmane Sonko moo taxaw Sénégal gépp di ko dégg, mu ne Macky Sall dafa fen. Kon ba muy wax, premier ministre mënul wax loolu. Parce que ku ormal Sénégal di nga ormal kilifa yi jiite Sénégal. Kilifa bi mujj jiite Sénégal mu di président Macky Sall. Ñàkk ko ormal mooy nga taxaw ñu lay dégg nga ni Macky Sall dafay fen. Loolu la Bougane ne loolu dañ koy naqarlu benn. Ba pare moom ci boppam mu ne Macky Sall lépp lu mu waxoon ci li nga xam moom la lim, bu ñu xaymaa fu koom-koomu réew mi toll ñu lim ko, mu ne lim boobu ay kàcc la. Bougane Gueye ne ko mënul nekk ay kàcc, ndax lim boobu ak xayma bi ñi ko def moo ñu ànd ak yow. Sa ministre des finances Cheikh Diba moo àndoon démb ak ministre Moustapha Ba. Sa directeur de cabinet moo nekkoon démb directeur banque centrale. Fonctionnaire yi nga àndal yëpp, lim bi ñu génne ñoom ñoo ko génne. Te loolu ñu xayma wax ko, Cour des comptes daf ko dëggal. Kon la nga wax loolu nekkul. Bougane loolu rek la wax. La nga xam ne bi moom la Ousmane Sonko wax ne lii mooy xayma réew mi. Bougane Gueye Dany nee na lu Cour des comptes wax bokkul, te ñi ko bind mooy ñi ànd ak moom. Kon wax ji fu mu dëngee nañ ko xoolaat. Loolu dana wax. Loolu nag la ñu wax ne ay xibaar la yoo xam ne bi day indi tuuma ci réew mi, day indi musiba ci réew mi. Mu ne leen moom Bougane Gueye Dany mu ne xibaar yooyu du maa ko joxe. Ousmane Sonko moo joxe xibaar yoo xam ne yu wuute ak xibaar yi nga xam ne bi ñi mu àndal ñoo ko joxe.
Mu nekkoon maître El Hadj Amadou Sall, kenn ci avocat yu Bougane Gueye Dany. Coalition Takku Wallu Sénégal ñoom it indil seen ak njàppale Bougane Gueye Dany, njiital mouvement Gëm sa bopp. Groupe boobee ci njiital président Sall, ñoom àndu nañu ne ci jàppaate gi nga xamante ni dañ caa rax ak ëppal ak it njaay doole gi. Ca loolu daañu taxaw ngir xeex ko ba dictature njaay doole gi nu bëgg a instauré taxawal Sénégal du jàll. Ñu ànd ak kenn ci ñoom, Mamadou Lamine Mansali.
Fii nag dëkku yoon la, nañu jaarale mbiri si yoon. Mais li ñu def di persécuter nit ñi, parce que xam nañu ne perte nañu le combat de l'opinion ba pare, parce que dañoo nax askan bi, gëmloo leen lu amul. Askanu Sénégal gis ko, askanu Sénégal teg seen bopp. Fu mu toll ñun ñëpp préparé nañ suñu bagage pour dem kaso. Loolu la ñu bëgg, danañ leen ko yombalal si kàttan Yàlla suñu borom. Mais li ñu bëgg a teg dëkk bi muy instaurer fi la dictature, billahi wal kitaabi, ça ne passera pas dans ce pays. Sonko, bu fekkee da nga jàpp ne yaa moom Sénégal, barki Cheikhul Khadim, da nga xam ne yow Sénégal gii du sa titre foncier. Amul may ñaan may demandé nag magistrat yi nga xamante ne xam naa leen, xam naa seen ngor, xam naa seen dëggu, xam naa seen bëgg Sénégal, bu ñu tilmal seen der, parce que xam naa ne ay nit ñu jub ngeen, xam naa ay nit ñu bëgg Sénégal ngeen. Ki taxawoon démb tuumal leen, waru leen nangu tey mu leen di teg yéen nii. Réew mi nag Ousmane Sonko moomu ko, da nga koo bokkal askanu Sénégal. Te boo jàppee ne lii ngay def da nga noot askan bi, barki Cheikhul Khadim, di nga nax sa bopp. Te xam nga ne le 17 novembre, le 17 novembre, si kàttanu Yàlla, Sénégal dinañ la xam ne la nga leen digoon amul, nga bugg a persécuter.
Nit ñi pour nit ñi bañ a campagne. Ñun même bu ñu campagne, sénégalais yi dinañu campagne si kàttan Yàlla suñu Borom. Te nag may lancer un appel solennel à toute la jeunesse sénégalaise, y compris nos papas et nos mamans. Jóg leen ngeen taxaw, lii ñàkk si ñax ba la jëm.
Mamadou Lamine Mansali bokk ci coalition Takku Wàllu Sénégal bi président Macky Sall jiite. Seydi Gassama jiite Amnesty Sénégal ci internet gi daal dina ca sërëxal bataaxal démb. Moom nag la mu gis mooy la ñu fi digge woon ci réew mi ci wàccoog wàllu liberté, dara amu ca pour le moment, ndax moom dafa jàpp ne loi ya fi woon ba fii cay rey wàllu liberté, président Sall ci waxam ak gis-gisam tëraloon ko fi di ci gaañ opposants yi, journalistes yi ak activistes yi. Yooyee ne ay loi ñoo fi ne ba tey ci nguur ak président Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Lu ñeel journaliste bi di Yérim Seck nag, coordination association de presse du Sénégal CAP ñaawlu lu jëm ci wàllu kon nësaxal gi ñeel moom sa bopp gi ci wàllu métier tasam xibaar, di sàkku ñu bakko na mu gën a gaawee. Waa CAP ñoom jàpp ne daal li nga xamante ni mooy wàllug débat public bi ci réew mi, kenn mënu fee tere nag ay xalaat yu safaanoo, nga wax lii, sa moroom wax la safaanoo ak moom ci kaw démocratie. Njiit la Mamadou Ibra Kane.
Réew, surtout Sénégal, lu koy avancé loo mooy ku nekk nga wax sa xalaat ak foo mun ci féete. Suñu constitution consacré ko comme la liberté de presse ak la liberté d'expression. Léegi bu Cheikh Yérim Seck waxee moom lu mu xalaat, mu teesante ak le premier ministre, dégg nga, mais loolu warul nekk un motif pour que ñu woo ko police, dégg nga, ba ñu arrêté ko, ñu mettre ko en garde à vue, ñu koy bund xatal. En réalité du Cheikh Yérim Seck rek la ñu bund xatal, presse bi yëpp la ñu bëgg a bund xatal, wan leen ne ah, yéen kat boo leen réglé wul, yéen a siy topp. Te lii raam dem ci Cheikh Yérim Seck, si presse bi yëpp la jëm. Loolu nag vraiment ñu ngi ñaawlu bu baax a baax nouvelle alternance bi, troisième alternance politique. Depuis bu mu ñëwee ba léegi, fitna moo am diggante nouveau gouvernement bi, nouvelles autorités yi ak presse bi. Am nañu fii situation fiscale bu nga xam ne dañu bëgg a wax ne entreprise de presse yi, journalistes yi nanguwuñu fay l'impôt. Kooku du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Entreprise bu nekk boo nekkee ci ay jafe-jafe, état bu mu munti nekk ci àddina bi, impôt day xool naka la lay yombalalee payoor bi pour nga koy fay ndànk-ndànk. Loolu boo ko refusé entreprise wala contribuable, c'est que boobu da nga ko bëgg a noot, da nga bëgg entreprise boobu daal di disparaître. Ñu waxati nga amel entreprise yooyu xaalis ba pare nga ne doo leen ko fay. Mais vraiment loolu doy na waar. Si ban état la ñu nekk? Si Sénégal léegi ban façon état la ñu am?
Mamadou Ibra Kane bi coordonné kuréel gi lënkale mbootaayu ko kërug tasu xibaar yi ci Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tiis woo woon jëm ci gaal gi nga xamante ni moo suux ci jànke, ñeent ci ay néew yi lab foofee daal dinañu mujj teg cay gët ba jox seeni njaboot. Sapeur yi def lu ni mel ci ndimbalu nappkati gox ba. Mu nekk tiis ak naqar ca gox boobee yëpp, ci ñeent it njaboot yi faatule rawatina. Waa amee ga woon ca Touba Mbacké, lu ëpp 11 ci junniy njaboot yu mu laal moo waraloon nag woote gi jëm ci wàllu ak taxawu. Démb ñu doon amal taxaw seetlu gi ci fana toll ci soutien yooyee, sous préfet daal di jiite liggéey bu comité ba nag xamle ni lu toll ci gën caa gàtt 700 million dugg na ci gafa yi ngir njaboot yi loru. Pape Balla Gueye.
Gannaaw 2 ayu bés ba taw yu metti yi daal di wàcc ci diwaanu Touba, lim gi ci loru nag jéggi na dayo lool. Lu ëpp 11,000 ci ay sinistré la ñu daal di recensé, suñu sukkandikoo ci sous-préfet bu Ndaam, Abdoulaye Xarma.
Dénombré nañ ni 10,139 ñoo xam ne dañu am loraange ci mbënn mi. Donc léegi document bi jox nañ ko waa Junnatun. Léegi bu ko defee ñoom dinañ ko exploité, xool nan lañ ci mën a. Yàqu-yàqu yi moom dafa bari. Bon, ñëpp yemale wuñu ko. Am na ñoo xam ne seen kër dafa daanu, am na ñoo xam ne seen mur dafa daanu, am na ñoo xam ne ndox mi dafa nekk ci seen biir kër, am na ñoo xam ne seen yére la yàq, am na ñoo xam ne seen i meuble la yàq, am na ñoo xam ne seen dund la yàq.
Ndimbal li ci ëpp daal di yemb jamono ji ci comité bii di Junnatun Liman Nazamaho. Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne mooy coordinateur Hizbut Tarqiyyah, bokk itam ci kuréel gi, di xamle ne mbir mi du ab ndàmpaay waaye jàppale la jëmle ci ñi nga xamante.
Ne ñoo loru ci mbënn mi.
Recensement bi lañ doon xaar, ñu fexe ba procéder par benn méthodologie bu leer nañ ba nga xam ne distribution bi dina gaaw waaye dina mucc ay. Fi ñu toll nii def nañ ay points yoo xam ne ay points magasin yu yaatu yoo xam ne dañu fexe mu jege population yi. Ndimbal li ci jiitu nga xam ne moom ñëpp ñoo koy bokk, dina am dund, masalan lu mel ni diggante ceeb ak diw ak lu mel ni xaalis tuuti loo xam ne dina dimbali. Du indemnisation, maanaam du approche boobu.
Lu ëpp 700 million ak yeneen ci ay ndimbal ñu daal di koy jot gannaaw wooteeg xalif général des mourides gi ngir ñu daal di jàppalante. Séddale gi nag dana door ci lu dul yàgg dara ci anam bu mu gënee mucc ayib, suñu sukkandikoo Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne mu ngi bokk ci comité pilotage bi doxal ak a saytu lépp lu jëm ci ñi nga xam ne ñoo lorule ci mbënn mi di Junnatun Liman Nazamao. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Mu nekk kon misaal bu am solo ci wàllu solidarité noonee ñu taxawee ngir ñu loru ci waame ga ca Touba. Leneen lu rafet taaru lool mooy doxalin wi nga xamante ni bettul kenn naam ku tedd ki ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, doxale na ko jëm ci kenn ci ñeent ñi lorule ci wàllu waame ga fa woon. Mu ngi fekk baax ca Galayaabe, moo waral kilifa gu tedd gi yebal délégation ca njabootam foofe ngir jébbal njaalam. Njaboot gi rafetlu ko lool, moo xam soxnaam, moo xam ay waajuram. Ali Bandel Ñang.
Bokk na ci ñeenti doomi aadama yi ñàkkoon seen bakkan ci inondation ya woon ci dëkk bu sell bi di Touba. Samba Diallo doon ab ndaw bu cosaanoo ci dëkk bi di Galayaabe, fare ci biir commune bu Ogo. Ci waxtu bi nga xamante ni waa këram ñu ngi dundu dëj bi ba léegi, xalif général kul murit daal di yabal ab délégation ci dëkk bi di Galayaabe. Bokk na ci ñoom nag ay dignitaires, ay kilifa murit, ay commerçant yu mag ci nekk ca Ourossogui. Délégation bi nekkoon ci njiitalu Serigne Khadim Diop ñëw kon indi njàppandalu njaboot gi lëmm.
Ngeen jaaleel ma Samba Diallo bokki boppam yi nga xam ne ku ne xam na Sëriñ Muntaxa ci yëg-yëgam jullit yëpp moo leen njaboote, ba tax na lu mel nii yaakaar naa minees na ko ci njabootul islam gépp njabootam tey ñu xam ne Yàlla moo nu gën ci suñu bopp.
Mu dajeek nag ay téeméeri téeméeri njaboot, ndox mi dugg na ci seen dëkkuwaay, ñi gën a bëri sax ñu daal di leen di wàllu. Kii jiite délégation murid yeew ca Galayaabe di sàqu ci bépp sénégalais mu jéem a roy ci tànk Serigne Mountakha Bassirou.
Loola jàngale la, mooy dafa bëgg kenn ku ci ne problème ñi nga xamante ne tey dañoo dend ak ay nit yoo xam ne dañoo loru ci mbënn mi, na ñëpp futteeku jàppale leen. Moo tax yëf yi doonatul toog di xaar ab état.
Jéego bii nga xamante ni nag xalifa kullu murit di Serigne Mountakha Bachir Mbacké teg na ko ca Galayaabe, njabootu Samba Diallo muy loru woon ci mbënd mi ca Touba rafetlu nañ ko lool. Mu doon sax ab réconfort ci seen bopp, ndax nag tey ji ci diwaanu Matam lii kilifa diine gu mag gi def dañ ko jàppee sax ab sagal bi nga xamante ni sagal nañ ko ko gannaaw bi nga xamante ni jébbal nañ ko boromam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. RFM, 8 waxtu tegal 15 minute.
RFM Sport.
Sport gi tey, Mouhamed Diop la ñu ci àndal.
Xibaaru tàggat yaram yi ñu koy tàmbalee kon dàqum Aliou Cissé. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñoo xam ne kon suñu reporter daje na ak ñoom ni ki démb ci ngoon ci Ndakaaru, jotoon na sëkk entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal dem yoonam, ndax jot na la mu mënoon yëpp wane na ko. Waaye nag ñoom ñii ñoo ngi sàkku tamit ci kilifay ministère bi ñu gën a organiser bu baax a baax lii di sport bi ba pare nettoyer ko nu mu gën a yaatoo. Reportage Idi Sow.
Sénégalais yi ñu dajeel, mbégte la ñu am bi ñu déggee ni Aliou Cissé nekkatul entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal bile. Ousmane Cissé, ay atam war a toll ci 50, mu yore ab journal ci loxo bi. Moom nee na Aliou Cissé daa tële.
Ay joueurs ils sont pas blessés, nga teg leen ci banc bi. Yow affaire bi c'est critique, match capital, da nga war a gagner, mais gagner match bi. Nga ñëw ñu ne déet waay, tu fais match nul, nga ñëw tu reviens avec Burkina Faso, nga mëne ko mu des ñaata ñaata dans les dernières secondes de prolongation ngay encaissé but.
Lu ko soriwul dara, ñu daal di ko fekk mu toog ci wetu arrêt car bile. Mi ngi ñuy xamal ne Aliou Cissé waroon naa jël lu ëpp ñetti trophée. Cheikh Omar Gueye.
Soo amee génération baax, da nga koy exploiter. Normalement, cette année, on devait être à notre troisième coupe, mais moom defu ko. Il a fait du n'importe quoi, dëgër na bopp, boolewul kenn, mais il a perdu. Loolu rek la, du leneen. Mais bu waree dem, dafa yéex, dafa yéex, war na dem bu yàgg. 10 ans, non, c'est un record inédit, musul am Sénégal. Ki fi gënoon yàgg 3 ans la def si moom mi ngi si 10e année, c'est jamais vu.
Mu yokk si ne.
Non, par contre, moi yal na mu yor Habib Beye. Habib Beye, il est bon, mais je crois que Daf est meilleur, parce que Daf dafa yor première division, yor deuxième division, ba léegi il est en activité. Daf, pour moi, c'est le meilleur profil. Daf, Dabo, les deux, le père Daf, Dabo qui gère les jeunes là. Je crois que boobu mooy meilleur profil pour équipe nationale pour man.
Yile sénégalais nag ñu ngi woo nguur gi ñu daal di gën a joyanti fédération sénégalaise bu football.
Réaction bu capitaine bu équipe nationale bu Sénégal, Kalidou Koulibaly, bind ci Twitter ne: Moom Aliou Cissé moo ko bëggoon ci tanière bi, andi na ko ba noppi jox ko brassaaru capitaine bi. Ñoom ñii ñëpp nag ñu ànd def ay jaloore ci biir àdduna wërngal këpp, gagné ay trophée ci 9 at yi nga xam ne Aliou Cissé nekk na ko fi. Mu dolli ci ne merci pour tout coach, di tweet boo xam ne capitaine bu gaynde yi Kalidou Koulibaly def na ko ci limogeage bu Aliou Cissé, di entraîneur bu Sénégal bi nga xamee ne kon dàq nañ ko gannaaw 9 at yoo xam ne nekkoon na ko ci kaw équipe nationale bu Sénégal. Wax ci leneen ak lancement officiel plateforme de mobilisation, de sensibilisation ak xeex violence ci stade yi, di ab kuréel boo xam ne ñoo ngi ko doon taxawal àllarba ji ci siège Ligue de football professionnel bu Sénégal. Ñu teewlu Seydina Issa Laye Diop di président bi ak Soda Thiam.
Ñun ñu taamu bis boobu, ñun sportif sénégalais yi toog suñu biir, ñu waxtaan ni ah, ñun kat suñu biir am na loo xam ne ñu ngi ñuy gàllankoor ci suñu développement football, ñu tuddee ko violence. Loolu moo tax 20 club ak 6 yi ànd ak waa douzième Gaïndé, depuis 2 semaine ñu ngi waxtaan suñu biir, xool lan la ñu war a mën a def, boole suñu xalaat, suñu jëmukaay ak suñu doole ba mën a xeex li nga xam ne mooy violence am sport. Ndax kenn nekkoon su ñun nekkoon na ci kuréel bu ko doon xeex, waaye li ñuy wax synergie des énergies moo ñu boole fii tey. Ñuy def lancer appel nag suñu autorités yi, leen xamal ni kuréel gi ñu taxaw mooy kuréel bi nga xam ne dina nekk seen wet, jëmmal seen wet, waaye jëmmal liggéey bi nga xam ne ñu ko doon def bu yàgg pour xeex violence dans le sport. Di leen xamal ne aussi ñooy nekk seen bras technique ba bu ëllëgee bépp politique bu ñu war a yëkkati jëm ci xeex violence, bu ñu ñëw ci kuréel bi nan ko matale. Waaye ñu lancer appel aussi suñu moroom supporters yi, xamal nañ leen ni li ñuy dund mooy suñu passion, mën ñu ko def ci anam bu rafet tant que violence mi ngi am ci biir stade yi. Waaye di lancer appel ñi nga xam ne mooy autorités yi, que fi ñu teg seen tànk bu ñu bañ ko teggi, jëpp matukaay ak jëmmal ak li nga xam ne mooy décision bu ñu war a jël bu concerté, waxtaan si ak ñu ci war waxtaanal, ñun pare nañ pour accompagner leen ci. Waaye di lancer appel aussi ñi nga xam ne nooy principaux acteurs, muy joueurs yi, di entraîneurs yi, di arbitres yi, di force de défense et de sécurité, ñooñu ñëpp dañ leen woo incha Allah ci benn symposium boo xam ne nii dañ ko organiser pour ñu échanger ay xalaat. Moo tax tey jii muy 2 octobre ñu ngi lancé officiellement juddu kuréel bi nga xam ne ni moo nar a booloo nekk benn xeex violence xam ne moo nekk ci stade.
Ba tey ci wàllum violence ci stade yi, quart de finale tournoi bi nga xamee ne moom la ANPS section banlieue jagleel loolee doon amal kon ci stade Ibrahima Boye ci àllarba ji, ñaari quart de finale yu mujj yi, US Gorée moo génne SMI FC ci 2 bal ci dara. AS Cambérène moom tamit qualifié na ci demi-finale yi gannaaw bu mu daane Renaissance sportive de Yoff ci séance tir au but yi 6 à 5. Temps réglementaire kenn dugaluloon sa morom dara, zéro bi partout la woon. Ci demi-finale yi nag ñu nar a am ci àjjuma ji 3 waxtu bu jotee, AS Douane Cambérène, Guédiawaye Football Club Gorée bu 5 heures jotee. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak deuxième journée bu Ligue des champions ca Europe. Résultat yi nii la tëddee: mbetteel bu rëy ca France diggante Lille ak Real de Madrid. Lille moo mujj daan 1 but à 0 champion d'Europe en titre yi di Real de Madrid. Benfica ca dëkkam dalal ba noppi daan Atlético Madrid bu Espagne 4 bal ci dara. Dinamo Zagreb AS Monaco 2 buts partout. Ci côté waa Monaco, Lamine Camara titulaire la woon, moom moo nekkoon capitaine ci bi ñuy tàmbale. Moom nag dafa joxe place am beneen doomu Sénégal di Crépin Diatta. 72e minute de jeu, ñoom ñu def 2 buts partout foofee ca Croatie. Liverpool dalal ba noppi daan italien yi di waa Bologne 2 buts à 0. Yeneen italien yu Juventus ñoom dañoo voyagé voyage bu baax, dem fekki Leipzig daan ko 3 bal ci 2. Aston Villa ca Angleterre ca dëkkam la noppi daan ki nga xamee ne kon moom mooy Bayern de Munich bu Allemagne 1 but à 0. Club Bruges moom tamit dafa fekki autrichien yu Sturm Graz daan leen 1 bal ci dara. Ligue des champions bii la ñuy ndar keppe xibaaru tàggat yaram yi. Mbokk yi, di leen gërëm bu baax a baax ci teewlu bi. Jërë ngeen jëf ba yeneen jotaayu xibaar.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ak xibaar yi ginnaaw bi nu gërëmee bu baax Mouhamed Jo Diop, ancien ramasseur ca Mbour. Ci wàllu culture la ñuy dal si ak chronique beeg soxna Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. Fexe ba théâtre ci kaw seen daa dee dundaat, indiwaat activité yi ci Grand Théâtre, jaarale ko ci musique ak théâtre, di programme buy xaar askan wi li ko dalee weeru octobre jàpp weeru décembre. Grand Théâtre national Doudou Ndiaye Coumba Rose kon daa dee présenté démb programme am. Salamata Ousmane Diallo.
Lu tollu 3 weer, Grand Théâtre bu Ndakaaru dana daal di gën a yëngu ci ay secteurs yi nga xam ni moom moo ëmb ci culture gépp. Samba Diayité moom mooy directeur artistique bu Grand Théâtre.
Grand Théâtre dafa nekk ci dynamique bu bees, dynamique boo xam ne tey toogatuñu suñuy bureau tëju ñun kese di bind ay programme di ko jox population bi. Fi ñu toll jamono bii nii, ay programme la yoo xam ne dañ koy waxtaanee ak acteurs yi pour que public bi mën ci gis seen bopp.
Ak programme bu riche loolu ëmb caada ak cosaan, dañ ko daal di dégtal lu toll ci 3 weer. Directeur artistique bu Grand Théâtre di ñëwaat ci événement yi gën a fës ci programme bi la.
Ñu war ko ubbee ci benn festival bu mag, muy festivalu théâtre boo xam ne pendant 3 jours, du 3 au 6 5 octobre, ñu war a def Sidi Diop fii ci Grand Théâtre. Mu war a doon benn spectacle boo xam ne ñun am nañ yaakaar ni que Sénégal mosuñu ko fi accueillir. Donc waa Tëngéej ñoom la ñu invité Grand Théâtre, ñu ñëw wan ñu la mooy culture lébu, mais à travers également la culture urbaine. Ñu war a def également des prestations autour de la culture urbaine. Bu ñu jógee ci loolu, ñu war a jublu ci li nga xam ne mooy lancement wu baptême mu Grand Théâtre bi nga xam ne on va le faire à partir du mois d'avril 2025. Ñu war a def benn xawaare boo xam ne day tourner autour du patrimoine ak transmission bi nga xam ne également moom mooy thème mu carnaval de Dakar.
Lëkkaloo ci ak ay entité ak organisation culturelle yu bëri, Grand Théâtre dana daal di dalal Jeunesse bu Ndakaaru bu Sidi Diop, célébration 40 ans carrière Coumba Gawlo Seck, cérémonie officielle bu Biennale de Dakar, Grand Baptême, Carnaval de Dakar ak yeneen événement yu mag yoo xam ne dañ ko fi daal di xaar. Conférence de presse présentation programme mu 3 weer bu Grand Théâtre nag, ñu ngi ko daal di tëjee ak benn prestation théâtrale.
Jërëjëf Salamata. Ñaareelu édition Festival international Dakar Théâtre Humour di tàmbali tey ci alxamis gi. Nees mën a def ba théâtre Sénégal daal di dundaat muy thème panel cérémonie ouverture bi. Thème bi di Femme miroir et espoir, jigéen jigéen. Mali nag muy réew bi nga xamante ni moom la ñu invité. Yacine Diagne moo taxawal xew-xew bile ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Dañu xool ni il y a depuis 10 ans, xoolee décès wu Macodou Mbengue ak Omar Ndaw mi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànkoon théâtre Sénégal boobu ba tey dafa am un vide. Léegi nag ñu toog ba daaw ñu ne foog ñu créer benn événement majeur boo xamante ne dina mën a duggaat pour mën a relancer théâtre. Dañu fas yéene def deuxième édition. Fii la ñuy defee cérémonie officielle bi fii ci Grand Théâtre. Waaw, Mali mii nga xamante ne moom moo war a ouvrir cérémonie bi. Ñoom Mooy pays invité d'honneur.
Mali mooy pays invité d'honneur.
Moom moo indi benn spectacle boo xamante ne dafa basé sur le genre, violence yi nga xamante ne jigéen ñi dañ koy far di ko jokkanteel.
Thème général bi lan la? Tu vas
festival, le thème général, c'est le femme miroir espoir, jigéen jigéen. On va magnifier les femmes, ces femmes là, jigéen yi nga xamante ne dañoo taxaw bu mu méttee, musuñu daw. Ñi magnifier def nañ 30 ans de carrière, musuñu daw, musuñu daw, te dañuy taxaw nekk comédienne diñ ci ba bëgg a dee. Femmes yooyu la ñu bëgg a magnifier, ne leen jërëjëf ni ngeen taxawee tey Sénégal, tey théâtre bi fii Sénégal.
Jërëjëf Salamata, jërë ngeen jëf mbokki doon déglu li lañ leen indiloon. Dig daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci diggante police ak tribunal fa la journal yi xëy langale. Bokk ci ñoom ñi xëye wàllu yoon, journal Le Quotidien mi xëy di ñu xibaar ci xëta mu njëkk ne kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw bi ñu ko convoqué démb policier yor yor gi, ba mu demee ñu auditionné ko ba noppi, bàyyiwuñ ko mu dellu ngéyeen. Dañu ko tëye ci garde à vue ngir war koo defeere mu dem gise ji ak procureur. Keneen kam fa fekk di Cheikh Yérim Seck, moom it Le Quotidien nee nañu defeere woon nañ ko démb, waaye retour de parquet lañ ko defaat, maanaam dañu ko delluwaat police mu fanaan fa ngir su xëyee war a delluwaat tribunal. Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk la Sénégal, journal bi dañuy wax ne ma nga ñu garde à vue ndax tuumay joxe xibaar bu dul dëgg, mu di diffusion de fausses nouvelles. Tribune na ko diffusion de fausses nouvelles kay amu ci. Li am moo di premier ministre Ousmane Sonko génn na wax ay waxam, Bougane Gueye Dany génn weddi ko. Loolee rek moo tax ñu bëgg ko yóbbu kaso, waaye du leneen. Yéenekaay bi nañu bañ koy convoqué moom Bougane Gueye Dany, ñetti mbir lañ ko doon toppe, muy diffamation, injure publique ak diffusion de fausses nouvelles. Waaye bañ ko auditionné ba noppi ci la ñu teggi ñaari tuuma yi, muy tuumay diffamation ak tuumay injure publique, di ko toppee tuumay diffusion fausse nouvelle. Te nag amul fenn fu ko enquêteurs yi wane luy firndeel diffusion fausse nouvelle gi ñu koy waxal. Waxi Ousmane Sonko yi mu weddi ba tax ñu convoqué ko, yéenekaay bi nañu bañ ko laajee joxe na preuve yi mu sukkandiku ba weddi ko. Ñu ne ko ndax tey bu ñu demee ba ci biir gis ne li nga wax amul, ndax di nga jéggalu? Bougane Gueye Dany ne leen xalaatuma ko. Ak jéggalu bu waree am, ñi mu war mooy fonctionnaire yi manipuler chiffres yi. L'Observateur mi xëy di ñu baaxee détails yi aju ci audition bi ñu doon defal Bougane, xamal nañu ne bi ko enquêteurs yi dégloo ba pare, tàppe seenu PV teg jox ko ne ko signal, Bougane dafa lànk ne du ko signé. Les Échos bind ne Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck li leen di yoot du lu ndaw. Les Échos mi laaj ndax ñoom ñaar seeni dossier du mujj instruction. Mi ngi ñuy wax ne kii di Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck seen benn tànk ma nga ca kaso ba.
Cheikh Yérim Seck ak fa mu jóge ba weddi wax Ousmane Sonko ci li mu waxoon ne déficit budgétaire bu réewum Sénégal mi ngi toll ci 10 %. Source A xëy na dañu ko wax ci xëtamu njëkk. Dakar Times ne ko bu bëggee dégg dëgg daal, état de droit moo tàmbalee na sax ci réew mi ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Arrêté convoqué gi ñuy def jëme ci ay journaliste ak i opposant, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne Sonko ak Diomaye dégguñu ca jàmm, ne muy waa ATEL di waa Takk Wàllu Sénégal ba ci waa CAP ak waa Reporters sans frontières. Yéenekaay bi ne ñu ñoo ngi koy ñaawlu. Journal L'Info nañu tir groupé la gaa ñi def jëme ci seen kaw. Ñii ñaawlu la xew, yéenekaay bi jukki na ci Moundiaye Cissé bu ONG 3D, di ñu ci jukkil Seydi Gassama, di ñu ci jukkil waa ATEL ak waa coalition Takk Wàllu Sénégal. Muy Bougane Gueye Dany di Cheikh Yérim Seck, Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xibaar ne ba ñu leen di auditionné, li ëppoon ca laaj yañ leen doon laaj mi ngi tënku woon ci waxi Ousmane Sonko yi ñu weddi. Coordination des associations de presse di CAP ak Reporters sans frontières, journal bi nee nañu ñoo ngi sàkk ñu bàyyi Cheikh Yérim Seck mu dellu cekkeen. Ñu gis ci xët mu njëkk Point Actu déclaration bu Reporters sans frontières, ñu fay xamle ne li ñu jàppoon ne woon na su fi bëggee wun ni waat dafay jar ñu ñaawlu ko. Waa Takk Wàllu Sénégal yi, seeni déclaration mi ngi ci Point Actu, nee nañu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba ñu yegsee ci nguur gi ba léegi juguñu ci di def lu yàq démocratie réew mi. Anki dina kay nañu nguur gi fi jóge di goog Macky Sall la ñu ko doon ŋàññee mu di jàpp nit ñi tëj ci kaso yi ndax délit d'opinion, maanaam wax sa xalaat. Ñi fi nekkit aw nañu yoon wi ñu jël ñoom ñi ci régime bu bees bi. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne buñ ko wàccul mën na leen a yàqal lu bare bare ci élection législative yi ñu jëm. Journal Public mi seetlu ne gëm ak bëgg gi askan wi defoon Diomaye ak Sonko mi ngi wàññee ko xaat sa mi ngi ñuy wax lu ko waral. Nee nañu bokk na ci seen projet bi ñu fi digge woon, gëmloo ko askan wi, askan wi gëm ko, dem ba ca biir gis ne projet bi xottu kese la, dara nekku ci. Bokk na ci ay discours yu arrogant te maladroit yu ñuy gis ci ñoom. Bokk na ci nit ñi ñuy xañ seeni liberté. Ñu ne déet na waaye heure bu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk yokk yu jéggi dayo, dëkk bi amul kaaraange, insécurité, chômage bi di gën di yokk, géej gi dëkkee rey ndax jeunes yi jëlaat gaal yi, tali bi di rey ndaxi accident, ëllëgu réew mi lëndëm këris. Ëllëgu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale Sénégal bu football yem na fi. Journalisé ko nañu waa ministère des sports ñoo ko dàq dàqin wu ñaaw. Dañoo bàyyi ba 3 fan rek des ci mu war a publier ab listam, ñu ne ko abal ñu. Walf Quotidien ñu tan ak fa ñu ne moom la ñu sukkandiku ba tax ñu dàq ko du waxi dara, ay argument yu woyof la ñu joxe. Source mi xëy dellu si ak ñun ci liggéey bu am solo te rëy te rafet bi Aliou Cissé liggéey ci bopp équipe nationale bu Sénégal, teg na ci di ko gërëm ba naan ko Aliou merci, gàcce ngaalaama.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, fi nga daanale ci Aliou Cissé moo daal di yëkkati sama kàddu bu léegi ñi ko def ñu ca bari Sénégal ngir delloo ko njukkal, gërëm ko, sant ko ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ak équipe nationale bu Sénégal. Aliou Cissé ku ñëwati moom, ni ko wolof di waxee, beneen jinax rek la ñuy wax, waaye moom benn bi mooma moo nu jox ki njëkk Coupe d'Afrique des Nations. Bougane Gueye Dany ci garde à vue ngir wasaare xibaar yu wérul moo waral ak jaaram. Tey ñu ngi koy xaar ci kanamu procureur. Avocat moo ni waxee El Hadj Amadou Sall mi jàppul ne na mu waxee jar na fii nu ci toll jamono yi. Coalition Takku Wàllu Sénégal it naka noonu ak njaay doole lañu ko jàppee. Amnesty Sénégal ak njiit la Seydi Gassama ci internet gi jaar na fa bataaxal di ñaaw lu tolluwaay réew mi ci wàllu liberté yi. Dafa gis ne loi yi fi nekkoon jamonoy Macky Sall daa ko xeexee, mu ne journalistes yi, opposants yi ak activistes yi, yooyu loi la ñii fi ne di jëfandikoo ba tey. Touba Mbacké waa ma fa woon ak njaboot ya mu fa laal 11 ci junniy njaboot, waaye am na taxawu goo xamante ni dajale nañu ko ba 700 ci million fas ko yéene eggee yooyee njaboot ngir ak woyofal. Leneen lu taaru rafet lool bu ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñeent ci ñi ñàkk seen bakkan ci yooyu waame ca Touba, kenn ka daa fekk baax ci bët gànnaaru Sénégal galo yaabe, moo waral kilifa gu tedd gi yebal fa délégation ngir jaale njaboot ga. Njaboot gi rafetlu ko lool. Àndoon nañu ci Ali Bandel ñang ciy leeral. Jërëjëf Maysa ci technique bi digital gi, jërëjëf sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Senghor. Mbokk yi, naka noonu ci kanam tuuti penco gi ak RFM dinañ ànd incha Allah ak directeur général bu E-Media Alassane Samba Diop, naka noonu it Souleymane Niang, directeur de l'information bu Groupe Futurs Médias. Bu ngoonee tey la alxamis incha Allah 15h30 seen émission Yoon wi ak leader mouvement Demain c'est maintenant, Mamoudou Ibra Kane, di membre comité pilotage nouvelle responsabilité bu Amadou Ba jiite. Ñu yendu ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am Na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de construction. Vous cherchez les plus belles marques européennes. Touba Darou Salam Caro Prestige vous propose un large choix de carreaux, plomberie, sanitaire, peinture et décoration, meubles de salle de bain et cuisine d'une élégance raffinée. Fu mu gën a designé, fu mu gën a am classe, robinet yu am caac, rafet lool ba noppi fonctionnel, ay pierres naturelles de revêtement mural yu chic, très classe, alliant modernité ak polyvalence. Bu ngeen yegsee, daañu leen dalal àndandoog équipe bu.